Nga nuyoo gars yi.
Gars yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen dalal si jàmm. Fii mooy aviculture africaine, ñu gën ko xamee si Avia. Donc di leen dalal ak jàmm, egg si leen si jàmm, et puis on va prendre le temps après présenter entreprise bi, présenter activité yi ñuy def, incha Allah.
Merci, rafet na.
Dëgg la, waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, loolu dëgg la, ndeysaan.
Ça va, ngi si jàmm?
Ndeysaan, sant Yàlla, naka jàmm ji?
Jàmm rek.
Alhamdulilah. Ça va, affaire yaa ngi de.
Excellent, jàmm.
Avia Sénégal, Avia Mali. Yaakaar naa ne nag benn béréb la boo xamante bi nii bari na loo xamante bi nii mi ngi koy produire fii ci réew mi, rawatina li nga xamante bi nii mooy ay nen. Nga xamante bi nii kër gi saa bu ñu xëyee faaw ñu toj nen, yàq cuuj. Waaye aussi tamit noonu nan la mën a joxe li nga xamante bi mooy ay ginaar ngir reeru kër gi mën a neex lool. Yaakaar naa ne muy béréb boo xamante bi nii am na solo, di béréb boo xamante bi nii day participer ci développement wu réew mi bu baax a baax a baax a baax. Dinaa ci waxtaan ak sama confrères yi, dinaa ci waxtaan ak mbër yi, même bu ñu amee benn représentant aussi tamit bu ñëw mën a expliquer ci li ñuy yëngu ak lieu bi aussi tamit, surtout ci seen kàddu day gën a neex. Li ñu fi andi nag mooy ñaari xale yoo xamante bi ni yaakaar naa ne seeni combat coow li yàgg na cee bari, muy Mama Lamine numéro 2, le bad boy de Tarkinda, Bécaye arnaqueur bi, doomu parcelle bi. Mu nekk combat bu neex boo xamante bi nii bu leen neexoon ñoom ñaar dañuy xaar ba ca kanam ñu doog a bëre. Waaye nag ay làmbi jànq. Kii toog ci sama droite muy Mama Lamine numéro 2, combat am yépp depuis seexu jokkal bi ba tey maa ngi koy topp. Kii di Bécaye depuis Ibou Afé wala Boy Line ba tey maa ngi koy topp depuis Amadiko. Muy ay ñaari xale yoo xamante bi nii saa bu ñu bëree amateur dar gémmiñ, saa bu ñu bëree dañuy yuuxuloo reporter yi. Ñuy ay ñaari mbër yoo xamante bi nii nag yaakaar naa ne ci làmb bay nañ seen waar bu baax a baax a baax a baax. Waaye mbokk yi, ñetti grand combat laa tudde journée bi, muy la 15 juin. Bu leen fàtte, am na beneen combat bu ci am ci diggante Petit Lo, mooy tête d'affiche bi, ak Siteu bu anti, Bécaye ak Mama Lamine numéro 2. Waaye des na beneen combat, xale ba dëkk Imposé benn bi bu Wakaam ak Milkzo.
imposé.
Desaan na beneen de.
Fass.
Ah, dun bu Fass ak Ardo. Kon mbokk yi, jàppale ne journée bi kenn ku nekk yaay sa grand combat wu bopp. Lii daal laa ci mën a wax, parce que ñoom ñii fi daje ñëpp ay futur lañ yoo xamante ne ëllëg am nañ lu ñu mën a def ci làmbu Sénégal. Badou, bala maa dugal mbër yi, dama lay dugal, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. Depuis seen premier combat ñu naa lay Badou Mbaye, waxal ci man, waxal ci man, waxal ci man. Maa lay siyaar suma waay.
Ay, maa ngi delloo siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu nag bërëb bi nga xam ne fi la ñu nekk, muy Aviante. Ñi nga xam ne nii ñooy liggéey liggéey bu am solo ci Sénégal. Damay profité rek am benn message bu may jàllale. Ñu am lu ñu remarque ci événement bi ñu jógee, muy Korité. Korité, gis naa ñu bari dañoo jënd ay cuuc, waaye ganaar na mu war a màggee màggee ko. Moo wax leen rek ñu bañ a réer. Képp koo xam da ngaa bëgg lu baax, ñëwal fii la. Tey ki nga xam ne nii moom moo woote rek, muy le PDG Elimane Lo, ñëpp xam nañu ko ci wàllu ginaar, fii lay jëndee. Kon gars yi, bu leen réer te bu leen juum, ñëw leen fii, mooy baax baax bi. Kon nag maa ngi ciy convaincre Sénégal yëpp. Ki ka moom ndaw la, ba pare doomu réew mi la. Kon ñëw leen ñu jàpp ci yëfu réew mi lu baax. Te boo ko jëndee, dañ lay wan li nga xam ne nii moom ngay def ci produit yi nga koy jox pour mu gaaw a màgg te doo am benn jafe-jafe. Kon nag gars yi, ñëw leen, mu ngi fi nga xam moom mooy ci Tëngéej, Sédiment, ci rond point Sédiment bi, immeuble bi boo ko laajte rek mu ngi noonu. Waaw, jërëjëf, waaw.
Ayca, soxna Matu, jigéen ju mën góor, yaakaar naa ne bu ne góor baax na, dafa fekk jigéen bu am solo, am xel nekk ci wetam. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Modou Anta, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la fay, di nuyu Badou Mbaye, di nuyu ñaari mbër yi, ku ci mel ni Mama Lamine nga xamante ne mooy Bécaye, ndax dañuy mbër yoo xamante ne ñun yàgg nañ leen a topp depuis ci seen ñu am lu ñu joué ci seen carrière, ñu jox ñu bopp lool nag. Yéen daanaka bu ngeen xasee ba wax sax, ñun dootuñu waxte, waaye li nga wax rek, góor baax na, jigéen baax na. Waaye nag dañuy tàmbali ci nga xamante ne muy bërëb bi ñu nekk nii, muy Avia Sen bi, muy bërëb boo xamante ne li nga wax rek, cuuj dafa daan dem ba nga xamante ne day manqué ci Sénégal.
Léegi amatul fenn fu mu mën a manqué, ndax boo ñëwee fii ci rond point Cyprès bi, foo ko laajte rek ñu tegtal la ko. Di wax na muy doomi réew mi, di ndaw, di xale, di liggéey, bu ko neexee defi leneen, waaye defu ko, mu ngi produire, di promouvoir emploi. Kon képp koo xamante ne yaa ngi bëgg ay cuuj wala nga bëgg ay nen, ñëwal fii ba ci rond point Cyprès bi, nga ñëw fi si Aviasen bi, bu ko defee nga jënd ko fi. Di ci woo nag acteuru làmb, ndax làmb lu mu laal day dox. Kon ñu ngi woo waa làmb bu baax a baax a baax, ñu ñëw lëkkaloo ki nga xamante ne mooy le PDG de Ndiambour Production, muy Ilimane Lo, feggoo ki nga xamante ne mooy rakkam, xaritam Xaadim Ngom, nga Xaadim Thiam mi nga xamante ne yàqalu ko, muy coordonnateur bi, yàqalu ko ci dara. Kon tey képp koo xamante ne soxna mën ngaa jaar ci Ilimane, bu ko defee mu indi la boole, ndax promoteurs yi ñoo bokk ay goj. Gis nga ñun journalistes yi ni ñuy demalante, promoteurs yi dañuy demalante noonu. Kon nag woor nañ Sénégal, woor nañ acteuru làmb, ñu ñëw ànd ak ki nga xamante ne mooy Ilimane ak ndaw bi nga xamante ne moo nekk Aviasen, nekk fii ci Avia Sénégal, nekk fii ci rond point Cyprès, na ñëw jàppale ko, liggéey ak moom. Woo nañ ci acteuru làmb yëpp. Balaa moo dem sërite bi dina jox ko jox, waaye Ilimane dama lay wax rek, lu mu laal mu neex. Gis nga bi mu fi ñëwee ci belle viande bi, belle viande lëmbi réew mi, yàpp manquétul ci réew mi. Fi mu ne ni ba mu ko laalee ba tey maa ngi ko doon dégg Avia Sénégal, Avia Sénégal, Avia, ndeke fii mooy Avia Sénégal. Kon Avia Sénégal yéen a wóor.
Macha Allah.
Ak yéen a wóor. Waaye nag gis nga dama cee seen, gis nga jigéen benn lu jigéen bokkul baaxul, ma nga révolté wu, yéen a fi ne.
Waaye mbokki nag, yaakaar naa ne bala maa dugal ñaari mbër yi, damay wax ki nga xam ne moo fi représenté Avia Sénégal, Avia Mali, ne ko ànd na ak ku mat a àndal nag. Ki nga xamante bi nii bi mu ñëwee ci làmb, combat bi nga xamante bi ni moom la fekk promoteur yi mag yi doon xëccoo, boobu la ñëw taxawal, wane na mën na lépp, muy Lac Rose ak Coens Boy. Yaakaar naa ne mu nekkan 30 avril 2023, mu nekkan combat bu neex, ay champion yu bëree bëri bëri woon ca. Waaye aussi tamit bi mu demee ba tëgg combat ba génn ci, dina indiwaat yeneen xale, promouvoir leen ba xam ne ñoom ci làmb lañ bokk. Depuis lors ba tey, saa bu tëggee amateur yi ne gongo. Mu andi woon Potilo ak Brise de Mer ak yeneen tête d'affiche yoo xamante bi ni mën nañ koo wax. Waaye yaakaar naa ne bu leen fàtte jeex jàmm fëgala bu ngor, mu nekkoon 9 mars, nekkan combat boo xamante bi nii macha Allah, combat bu ama am solo la. Combat bi nag dama ko tuddee demi final final. Les bad boy, bisimilah. Man nag fi mu ne nii moom mënoo maa napp, moom day ñëw di napp di teg bandi. Ah déet Bamb, man damay ëffal toogal ne ah yow Bamb, man la arnaqueur bi. Bisimilah, ci teewaayu Ilimane Lo, ci teewaayu sponsor bii ci suñu ginnaaw, nga xam ne yaakaar naa ne làmb moom lépp loo xamante bi nii ñëw na fi, jàppale na nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci làmb. Sponsor bi mi ngi ci seen ginnaaw, képp ku pare pour andil ko produit bu représentable, pare na pour liggéey ak yéen. Kan laa njëkk a jox? Arnaqueur bad boy, bisimilah. Arnaqueur, maa lay nuyu bu baax di la siyaar Bécaye.
Waaw, dina onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama borom daaru ñore ni Mourande maa lay fay. Xam nga di ginnaaw mooy sant yàlla, di julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, xam nga di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, Grand Médine, Cambérène, xam nga maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama waa dëkk, waa Casamance, di leen mbaadi mandinkoolu mbaa tentolo mbaa jeela aldi maay combat soto, xam nga le 14 juin la incha allah. Ani xaadim sawlam sa maa koy duwal incha allahu rabbi.
Ale baba kumba.
Ah, sa maa koy duwal pra sa bo incha allah. Xam nga di nuyuwaat waa Parcelles bu baax, waa Gambie, su mel ni sa yaabu Gambie, maa ngay nuyu bu baax a baax, waa Guinée Bissau, xam maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu, xam nga di nuyu sama waa écurie tamit, suma coach américain maa ngay nuyu bu baax, di nuyu sama staff, xam nga di nuyu sama adversaire. Xam nga di nuyu ñëpp.
Am na solo. Le bad boy, mbër bandi, maa lay nuyu baax di la siyaar suma waay.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw baat onze billah bismillah wa yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant yàlla bu baax a baax, di jël si yonent bi, di sant samay waajur, di sant sama Serigne si Aïdara Mbacke, di ñaan yàlla mu yàgg fi, xam nga di nuyu, jël nuyoo bi yëpp di ko teg si loxo seex bi, mu jàllale ma ko yëpp. Waaw, di leen wax ne amaat naa bés bu baax a baax. Di sant jaxaay ma jugee. Waaw, tur na jaxaay yëpp, waaw, Tëngéej lépp, bu ma limee damay juum. Waaw, avant tout daa am contentement bu baax a baax si sponsor bi ma solo, parce que ñoo bokk gox.
Macha Allah.
Voilà, kon donc dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, di ko wan ni maanaam xam nga kon ñoo bokk luñ bokk mu am. Luñ mënta séddoo. Waaw, nañ ñëw jàppalante rek maam ñëw.
Welcome quoi.
Voilà. Waaw, di nuyu sama adversaire, di la nuyu yow mi, di nuyu xam nga ñi fi teew yëpp. Waaw, di ñaanal jàmm.
Combat bi lan moo taxoon boobu ba tey taxawul? Parce que du benn promoteur kese ñoo ko bëggoon, dégg naa yaa doon jàppe rek de.
Non, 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 non.
Ah.
Non, non, yàlla xam na ko. Combat yi Man waxoon nañ ma ko jaar sama kilifa waxaale ak ñoom ba juboo. Après nag ñu doon toog di leen déglu. Moo am semaine déggaatuma leen. Ma jox leen délai ne leen boo amaatee 3 jours du bëriwu ma.
Ok.
Waaw, ñu ne ñu saa yi carrément xam nga tubaab beneen semaine li waat ñu ba tey rek may déglu samay kilifa ba noonu ba noonu ba noonu ba am promoteur yi ko bëgg ba finalement mu mujjee nekk Elimane Lo. Waaw, dañuy sant Yàlla di xam ne xam nga xëy na dafa jotul woon quoi.
Ok.
Voilà.
Ok, adversaire bi lan moo la boole moom? Parce que nag daa nga daj di làmb di daan ay làmbi jànq, mais kii dafa wow koŋ ba pare di bëri ak xel. Est-ce que maama bii moom bi beneen la de?
Yow bi ñaamaa bi la yow. Bu dof bu dof bi yow xam nga bu baax a baax.
Ah waaw, man de am na lu ma xam.
Voilà. Kon donc waaw, li ma wax sànq rek du ma ak booy yi quoi.
Ah, ko tuddee booy fi?
Xaw ma ne du ma ak booy yi laa rek man.
Bécaye du ma booy. Non, loolu moom du ma ko laal, wax dëgg Yàlla du ma ko laal. Préparé leen, ñi ngi ci kaw de, dañuy jóg taxaw ñu xool taa yi ba xam nan lay demee. Les caméramans la wax.
Mouranda la ma waxul dëgg rek.
Ah, jommi na.
Waaw, la ma waxul dëgg rek.
Ay Ibou Afia, ay Papa Sow numéro 2.
Maanaam adversaire la quoi, champion la ndaa dama koy nangul.
Waaw, lu leen wutale
Mais maa moom bokkuñu. Waaw, maa moom bokkuñu quoi. Moom la 14 yàggatul na dëggal boppam rek incha allah.
avant la 14, lan moo leen wutale? Ban différence ngeen am?
Bàyyi wala 14 wax ji du bëri quoi, parce que daa am fu ma jógee, daa am lu ma yore samay supporter. Waaw, du yoon moom, maanaam du yoon maa ngi moom quoi, mais xam nga làmb moo yéeme quoi. Mais
Pourtant nag moom am na lum sàcc wax ma, nee na mën na laa bañ parce que ki la daan moom baat ak tontu la ko dóor de.
ku ma daan ba mu bëreeg man ñaari combat la bëre.
Waaw, ok.
Man ba ma daane man fan laa jóge, ñaar si ay dynamique laa jóge.
Ok.
Waaw, noonu la demee. Bañ bu doon am ma maay bañ, mais xam nga maanaam làmb dafa neex quoi.
Waaw, xam nga
Tey bi leex yi buñ tëjee barrières yi, yi nga buñ tëjee barrières yi
boy di wax nii rek. Waaw,
du ma sax wax.
saay sàcc na, matt na matt bu saw, matt bu sew bu gaaw.
Non non.
Ah, dégg nga ko,
Waaw, yow moo yow. Waaw, man ba léegi sax non, dama la xam nga yow déggoom ba léegi sax ma naan la ay làmb tërdi wala bëriwu maag moom wala genre, parce que ku jël avance di nga bëri dëgg.
moo la war a na bañ. Waaw,
Maay wàcc sama làmb, maay nekk sama ruq, mais danga ma laaj may la du maag booy. Moom ba léegi mooy tudd ay noo ki ma bëreel, ki ma bëreel, ki ma bëreel, ki ma bëreel. Moom ki ma daan da koo dàq ji moom. Jàpp ko daan ko. Ma jàpp ko dàq ji ko du ma ko daan ko. Kon xam nga tey débat ma ci loolu maag moom la.
moom man nga koo dàq ji duma ko daan ko moom mi bu taxawee
Waaye dama bàyyi xam suñu verre sax mu xool ko.
dof.
Bu ma ko jàppee du ma ko daan ko waru sëñ Fallou incha allah.
Loo ma sa wax de wax moom def lu ma sa wax de def na ko la.
Mouranda
Waaw, dof.
wax ji jarul muy bëri,
Ah non, Bécaye faaw ñu wax.
na génne reliquat ma teg sama reliquat. Bu maanaam bu ma ko wanee ginnaaw man wala ma sax sama benn tànk fekk nango nañ ko jox, maanaam Yàlla ma daan.
Waaw, sax
Boo nee ay reliquat sa reliquat li ma li woon noonu ay dëgg.
bu dawee Yàlla na
War sa booy ku bi mën a mbayaar bala ma ay dëgg ma génnee xaalis nga xool loo mën a teg ñu teg ko maag yow pour si fekkee si cadre côté boobu ngay woo.
kii pare na de.
Mouranda kii maa ko mën, maa ko doole.
Dof moom mi.
Gaan bu may wax yow da nga may xool mu naan kañ tourné di sëñ
Bisimilah. Non déedéet, jëru ko, waxoon naa ko.
arrière bal bi
Waaw,
Kii maa
taxaw nii wala boog.
dof,
ko mën,
Ay kii bi daa kii
waaw naa.
Mouranda
dama seen yow.
Waaw,
Booy maa gën a dof waaye nga naa ma naan sax.
kii maa ko mën, maa ko doole fuuf. Bu ma la jàppee nga xam lépp dëgg, maa la mën, maa la doole.
ñoom mi.
Yow sa bët yi nii xool suuf sa nekk sa bët yi nii.
Dama war a dox nga ma
Barke maam Serap Fall sa bët yi suuf gaan
Non, du leen ko jaay loolu mel ni noppalu fii dara du xew.
xool ma waxal sax bu ma laal. Bu ma laalee feneen feneen maa la gën a yàq.
yow wax ay wax ni ndox ni boo ma laalee dama lay lekk.
Xool wax. Dama xool gaane dama xool ma dama la maa la gën a yàq.
Non, yooyu yëpp kii maa Bécaye.
Barke maam
Taxawal nii ngir Yàlla, ma ngay
Non, de ta bu ngeen ma ba ma xee ma daanu de, bu ngeen ma ba ma xee ma daanu.
taxawal nii ngir Yàlla, taxawal nii ngir Yàlla, taxawal nii gars, taxawal nii.
Waaw, taxaw. Mbokk yi, mbokk yi, non boobu taxaw ma ba ma xee ma daanu, yaa ma ëpp doole.
gaan bu ma laalee.
Non kaay, non wuy ma mbokk yi, ayca ayca njool mooy li ma leen di wax.
Waaw, bu génnee ma laal. Gaan voilà, xam nga maa ngi wax ak yow dama la boo
Waaye
Yow kii xamal ni kii nii, xamal ni kii nii xët-xërëm bi yëpp fii la yem.
waaw, ah,
Billaay lu muy jéem a teg li yëpp fii la am.
lu mu mas a wax nag def na ko de.
Kii dina jàkkaarloo Bécaye naan day jéem a diriger. Kii xanaa
Bagaay barki maam Seera Fall man bagaay xam nga sama problème man yow ban tàng la gaa yi di wax ci yow bu nekk ci yow?
Arnaqueur la che kii sa loxo bi nag.
ba tàng bala karoos incha allah, bala karoos
La gaa yi di wax ci yow bu nekk ci yow yow. Non ay la ko yow xam nga yow xam nga boo ma xoolee xaw ma ko laal ma ko ba suñu Fall laal ma ko.
Waaw,
Man maa am ñu am ni tuuti.
mu ne loo ko nii kii nii la am si lamb ji.
Yow ba ma xoolee dama ne yow ba ma xoolee xam nga da ngay sax waxee ne signature man
damaa bëgg ngeen xool caméra bi.
Waaw waaw léegi waaw parce que bis bi la dépassé parce que yow am adversaire bi mel nii moo tax ngay dal kii moo ngi door a yàq, xam nga moo ngi door a yàq.
signature kenn daaw ma gis samay wax. Man dama naan pat arbitre la ma def moo def. Wala bu fekkee bis bi dépassé na ma Yàlla nga ma daan. Ana xaw dégg nga bu fekkee bis dépassé na ma daal Yàlla nga ma daan.
Boobu ba ma dalee bëre ba léegi, kii bu mu commencé bëre ba léegi, kii bu mu commencé bëre ba léegi sa man maa nekk si xelam.
Gestu bi laay bañ quoi, gestu bi. Waaw,
Bu mu commencé bëre ba léegi.
Waaw, parce que nag daa bëgg ndaanaan. Daa bëgg di daani ndaanaan.
Dama may dégg, bu mu commencé bëre ba léegi, parce que dama am lu mu def, dama def koñom.
Waaw.
Yaa may dégg?
Yow kii
Ba léegi.
Ci jaxaay bi la woon wala ci jaxaay bi.
Ah, Jaxaay laa wax. Kii moo si gën a neex a daan.
Amul problème.
Man maa ngi ñàkk.
Kii lu ko duma dawloo ko mu ngi parcelle ba léegi. Xanaa déggul ma.
Am benn defet de la am rek te moom ba tey nee
Yow sa waa ko dañ maa fan, barke Sëñ Fallu. Sa waa ko dañ maa fan. Bécaye.
Yow dañ la xam ba
Gis nga waa, gis nga yow, dama la bëgg wax benn affaire nga déglu mu baax a baax.
Yaa ngi doog a yab nag, man mënu ma la déglu Mama Lamine, du maag yow.
Ok, d'accord.
Du maag yow.
Waaw, dina mu ñu waxtaan. Yaa ma dégg? Billaahi wallaahi wa taala, boo jàppee ne yow, ah, boo ma arnaqué yow, damay dox wala may taxaw nii, barki maam Cheikh Fall, yàlla ma daan.
Yow ñu ma war a arnaque yaa si gën a yomb. Te boo dëggalee sa bopp.
Yaa billaahi am nga combat, barki Sëñ Fallu am nga combat. Billaahi wallaahi, bu ma la jàppee nga xam lépp dëgg la.
Ayca, kaay leen, kaay leen mu dugalaale Ilimaan. Toogal, toogal.
Maa la mën, maa la doole.
Toog leen. Ilimaan, wol ma Ilimaan mu ñëw toog nii. Borom sëriñ non Ilimaan faaw nga ñëw. Ayca, wooteel. Wooteel Mama Lamine. Xaadim kaay.
Gan.
Xaadim kaay toog.
Billaahi wallaahi taala, bu dof nga am, barki Sëñ Fallu.
Ayca.
Bu dof bi laa. Xoolal bu dof bi laa nga am, barki maam Cheikh Fall, bu dof bi. Billaahi wallaahi wa taala, yow xam nga yow xam nga yow si jëm yow laa yow.
Di leen dalal yëpp, di sant yàlla et di remercier Elimane mi leen indi fii si biir kër gi. Elimane nekk suñu frère, nekk un jeune comme ñun, ñu bokk liggéey bi, mu nekk suñu client. Am xalaat bu rafet bi, ñëw boole ñu si li nga xam ne bu doon ñun kese peut-être duñ ko dox. Donc vraiment di sant Elimane si tànk yooyu ko tax a jug. Di ko ñaanal yàlla liggéey bi mu nekk, yàlla mottalil ko ba lim si xaar mu am lu ko si ropp. Fii nag mooy kër Avia. Avia mooy aviculture africaine. Ñu ngi ñu gën a xamee si dans la production de poussins d'un jour. Dañuy produire ay poussins Sénégal, di produire ay poussins Mali. Entreprise boo xam ne ay ndaw ñoo ko seq. Ba mu commencé yàggul, entreprise bu ndaw la. Mais ràññee nañ ko aujourd'hui si producteur de poussins yi. Clients yu mag yu bëri.
Nan ngeen fas yéene jàppale promoteur bi? Parce que yaakaar naa ne aussi tamit làmb am na visibilité, te yéen aussi tamit xeebu leen ko le fait que mu andi leen grand combat bu.
Moom li mu wax sànq rek, dañ koy sant yàlla parce que vraiment suñu stratégie de communication ñu ngi koy doog a commencé. Donc c'est une chance ñun ñi nga xam ne 2 at lañ am ba ñett am benn visibilité bii nii. Am na ñoo xam ne ñoo njëkk ci secteur activité amuñu ko. Donc vraiment dañ ko nar a jàpp ak ñaari loxo, accompagner Elimane ci projet yi pendant plusieurs années incha allah. Lii début la rek. Mais on va pas lâcher. Et on dinañ liggéey ak yéen ak doole dans la promotion de la lutte incha allah.
Ok, place yi aussi tamit fan la nekk? Fii la kese wala des na yeneen?
Waaw, fii mooy direction commerciale bi. Ça veut dire que fii la ñuy defee activité commerciale yi, mais usines yi ñu ngi am benn bu nekk Sindia ak benn bu nekk Bamako au Mali. Voilà, mais fii nii mooy direction générale bi. Man nag maa ngi tudd Papa Moussa Gueye, man maay directeur général bi. Mais daanaka Avia, ki tax ñu wax Avia, Abdou Diallo la.
Macha Allah.
Moo tax bëggoon naa tey mu fekkee lii parce que moom amateuru làmb la. Daanaka moom moo gën a initier lii parce que mu ngi yaroo Malika, te ku xam Malika xam ne bëri na ay làmb, ay mbëru làmb. Donc vraiment yàlla dafa def mu voyage dem Mali, moo tax tey mënu ko fekkee. Mais toutes les pensées vont à lui. Ndaxte lépp ginnaaw Avia moom la.
Macha Allah.
Di bëggoon wax tuuti rek si mbiru làmb parce que ñun ay sénégalais lañ. Dañoo bëgg Sénégal, moo tax ñu jógee bitim réew ñu bisiwaat fii Sénégal. Donc te làmb dafa bokk ci identité Sénégal. Lépp lu nga xam ne dafa war a mën a promouvoir làmb, buñ ci amee luñ ciy jàpp dañ koy def ak fierté. Di ñaax aussi les mbër yi. Daanaka sa waay moom mag sama famille Jaxaay lañ dëkk. Donc je suis fier de voir aujourd'hui mbër bu jógee Jaxaay aussi. Mais di leen wax ne yéen ay sportif ngeen et que vous avez une image à défendre. Donc yéen da ngeen war a xam ne lépp loo leen def, lépp loo leen wax rek, am na ñoo xam ne dañuy royukaay lay doon. Donc bëgg leen fàttali loolu. Xam ne làmb bokk na suñu ADN te yéen a ko war a mën a jëlee d'un point A yóbbu ko un point B.
Macha Allah.
Te ñun lépp lu ñu mën a def ci loolu rek, incha allah nañ ko def.
Kontaan naa ci yow.
Di wax aussi ne xam nañ ne secteur d'activité làmb bëri na ay yarkatu ginaar si ginnaaw. Looloo tax Elimane Lo mi nga xam ne un acteur que l'on connaît, bokk si jaaykatu ginaar yi gën a mag Sénégal. Ñuy woo képp koo xam ne jaaykatu ginaar nga, ñu lay woo nga ñëw liggéey ak ñun ci jaayum poussin.
Macha Allah.
Parce que daanaka li nga xam ne war nañ ko ci investissement pour produire des poussins de qualité, Def nañ ko pour mën a am ay poussins de qualité fii Sénégal.
Macha Allah.
Moo tax clients yu bëri léegi xaw ñu ràññee ci loolu.
Macha Allah.
Dañoo am suñu propre entreprise boo xam ne mooy importe ay nen, loolu mooy suñu particularité. Moo tax qualité nen bi fi mu gën a baaxee aussi xam nañ ko te foofu lañ koy jëlee. Donc di ñaax ñi képp ki nga xam ne mi ngi ci secteur d'activité lutte traditionnelle et que Yàlla boole la ak jaaykatu ginaar, ngeen ñëw fii ci société bi, incha Allah di ngeen jot contact yi, comme ça ngeen ñëw waxtaan ak ñun, ñu xool nan lañ mën a liggéey ensemble.
Macha Allah. Macha Allah.
Incha Allah.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax. Ñaari mbëri, dernier kàddu gi mooy lan? Mama Lamine numéro 2, nga tàggoo.
Waaw, avant tout di sant Yàlla bu baax a baax, xam nga, di jégaluwaat gars yi, di wax ne xam nga suñu yaram a tàng rek, ay xale lañ.
Nice.
Te làmb la quoi, ñun ñooñu moo def jaay suñu làmb du dëgg. Voilà, kon donc avant tout di njëkkee si kii Mambay Canada. Voilà, moom sama grand la. Te it man góor laa quoi, yàgg na ma defal teraanga, defal na ma teraanga bu nekk. Maa ngi ko sant bu baax, di ko ñaanal jàmm fi mu nekk. Yaa dégg, voilà, di sant waa Jaxaay bu baax a baax, di wax ni gaan gis nga ni mu demee. Ñun dafa jot ñu boole ñu si làmb. Ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan. Tey jii nii bu ñuy tudd Jaxaay lu bëri bëri, bay nañu suñu waar bu baax a baax a baax baax, ndax fii ñu fi nekk yëpp xam nañu carrément Jaxaay dafa xóot. Te suñu combat ñun ñooy jël suñu moyen bopp di si sonn lool. Barki maam Serap Fall, benn oto rek 40 000 lañ koy fay, te da nga jël ay nangam oto te sa xaalis lay jógee.
Jërëjëf.
Waaw, di wax ni gars yi xam nga amul wo Jaxaay yëpp laay woo, Tëngéej yaa ngi ko mën a xoolal, Kounoune, Lébu gi 13, nañ ñëw dooleel ñu. Sama mbokku mbër yi ma fi ay ñëpp woo naa ñëpp, nañ ñëw dooleel ñu te xam ne bés bi suñu bés la.
Ok.
Du cadre adversaire bi de, mais dafa jot maanaam xam nga ñu dégg ñu si làmb quoi. Ñu xam ñu gën ñoo ràññee bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, voilà. Bagay barki maam Cheikh Fall du
Andiwaat signature bal jàmm, kontaan naa ci yow bu baax.
Non, pare gu ma, damay lii grand élage ba mu am rek yow kooku oo ma fayam ba dëgg fa neex Yàlla. Sama combat yi passé sec bu bëri la jël jox ma ko, ma bëri ba pare mu ñëw fekkaan ma si station yi, barki maam Cheikh Fall ba nga laa ma xaalis boo xam ne sama loxo dafa fees dell. Kooku oo ma fayam. Kooku bu ma njëkk benn defet bi ma am si làmb, bu ma njëkkee daanu xol xar la ma reyal.
Incha Allah.
Di ma jàppale bu baax a baax. Maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, di ko wax ne combat bi bugguma dara, xam laa bëgg xoolal boo yëpp dem.
Ok.
Adama, maa ngi lay woo ci combat bi, yow xam nga xam Adama Dieng, Adama Diagne, yow xam nga yow sama père nga, sama lépp nga. Yaa ngi dégg, séeri mama, yow du ma wax dara, xam nga laa lay wax, man dama bëgg boo yëpp soxla ma benn xaalis boo la may jox, boo yëpp dem laa wax, ñoom mu taale Fall, yaa ngi dégg, xam nga, yaa ngi dégg, grand tala monsieur le maire Diané, combat bi soxla ma xaalis tamit, boo yëpp dem laa bëgg.
Jaajëf.
Yaa ngi dégg.
Papa jëlal.
Birama Niang, maa ngi lay woowaat combat yi, man soxla ma benn xaalis, bu ma kenn jox xaalis, yaa ngi ko mën, boo yëpp dem laa bëgg, soxla ma benn xaalis, bu ma kenn jox loo ma neexalee, boo yëpp dem laa bëgg.
Ayca.
Ñoo xam ma defaral booy bi incha Allah.
Ayca, kontaan naa ci yow, mën ngaa dugg. Jaxaay sori na, jege na, yaa gën a jege, mën ngaa dugg. Non, nice nice. Moo la ayca Bécaye wootal.
Yaay bu baax a baax a baax, di sant sama papa, di ko ñaanal bu baax fu mu jëm gën a nga fu mu jógee. Xam nga di sant sama waa kër fu ma jógee, ku su mel ni sama papa Mor Mbaye, maa ngay sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ak ku su mel ni tamit xam nga sama yaay tante, xam nga waa koñ bi ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Di woo xam nga sama grand Mambay borom Canada, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp si làmb ji. Xam nga làmb ji làmbam la, moom laa koy bëral. Ak sama grand Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Xam nga làmb ji làmbam daa am boor moo ko amal, xam moom laa koy bëral. Xam nga di woo sama gars yi nekk si diaspora bi yëpp, xam nga ku su mel ni waa France, am saay saay, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Tandiandia Cek, maa ngi lay woo bu baax si làmb ji. Di dem États-Unis di woo sama gars yi, Siko Talibé Bamba, waaw, di la waat bu baax a baax nga jàpp si. Pinto maa ngi woo, Njufa am di Liberté 4, Cheikh Ngaay, xam nga Baba, xam nga ku su mel ni Seer Ndeene Ndeene, maa ngi lay woo bu baax a baax. Amet Masamba, maa la ñu woo bu baax si làmb ji. Waa États-Unis ñëpp su ma limee damay juum. Di woo jàmbaar, di woo xam nga sama gars yi, ku su mel xam nga ino làmb ji sa làmb la boobu ba léegi. Ah xam nga nga waroon ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax, xam ne làmb ji seen làmb la, mbër bi seen mbër la. Ku su mel ni Soulagé délégué, maa ngi koy woo moom tamit, xam na lépp, kenn du ko wax. Xam nga ku su mel ni xam nga ku su mel ni yum boobu ba léegi, xam nga mbër dafa sonn boobu ba léegi. Di woo xam nga, di woo xam nga, di woo Saliou, xam nga Saliou maa ngi koy woo bu baax. Di woo waa mbaar bi Ousmane Donki, maa lay woo bu baax a baax a baax, délégué bu Bécaye.
Ayca, beneen jàkkaarloo bi yaakaar naa ne amaat na incha Allah le 22 incha Allahu rabbi, ci diggante Bécaye ak ki nga xamante bi nii mooy Mama Lamine numéro 2, ak yeneen combat yi nga xamante bi nii moo am ci journée. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.